Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar Mbaye, ñu ngi lay ziar baax. Xam naa waxtaan nag man dama ko jël en cours, moo tax maa ngi topp te daa mel ne pare nga. Waaw, man li may topp àggagul, moo tax xam naa damay ñëw kon indi sama laaj rek laataa may pare. Ñu ngi déglu, xam naa njëlbeen gi nag moom wax dëgg Yàlla waxtaan wi ànd naag dal lool, waaye nag mel ne ni ci ba ci digg bi daal yaa ngi ci dugal kàddu yu ñagas yoo xam ne moom waru ko woon dugal ci jànkat bu mel ne yow, ndax xam naa ne jànkat nga, même buñ d'accordul jànkat nga. Li may njëkkal la wax nag mooy ci page boobu nga xam ne moo indi wax ji, docteur wax, docteur indi wax ji ni ci Seexul Islam Taymiya la ko jële. Ibn Taymiya, yow nee nga docteur lii ñu ko bëgg a ilzam moom mësta wax ni noonu lay doxe, loolu nga wax yow. Waaye docteur li mu waxoon ci njëlbeen gi ci page 19 boobu ngay wax, docteur dafa wax ni bu mënee am ci day ci lu muy wax ci wax ci waa tasawuf la koy jële ci seen téere yi nga xam ne asil la, bu ko mënee am, bu ko munta am nag, bu ko munta am mu doog a dem xool ci yeneen téere yi nga xam ni lu ci téere tasawuf. Bu fekkee loolu la docteur wax. Waaye nag dafa am ci biir wax ji mu dafa li mu boo seetloo docteur ci gëm gëm gën a toxale mooy Ibnu Taymiya, mooy Ibnu Taymiya. Waaye xam naa dama bañ a gudd rek, ma ñëw ci wax ji directement pour wax ji gën a gàtt. Li may bëgg wax nga te nga bëgg nga indi ma ci leeral yu leer mooy docteur dafa tuxal ci Ibnu Taymiya wax jooju wax ci Tilimsaani yi. Léegi bi ñu demee ci fi mu tuxalee ci Ibnu Taymiya, dañoo gis ni wax ju toll ne gu yéefarlu nit, Seexul Islam Taymiya dafa wax ni dañ koo nettali te ay siqa ñoo ko nettali. Moom nag gisul Tilimsaani, bokkul ak moom jamono, waaye ne ay siqa, waaye tuddul kenn ku ko nettali nag, tuddul benn téere buñ jëlee wax jooju, dañ koo nettali te koo nettali siqa la. Léegi kan moo nettali Ibnu Taymiya? Ki kooka ku ko nettali, kooka ku ko nettali ba ak wax jooju mu waxal Tilimsaani ban téere la nekk? Loolu laa bëgg mu fekkee téere boobu am na nga ne ma fii la. Ak wax jooju bu fekkee ne Ibnu Taymiya munta wax ki ko nettali ba mu àgg ci Tilimsaani yi, mbaa waxul téere bi mu ko jëlee, fan la ñuy jaar ba jël wax ju toll ni ji génne nit ci diine ñu di ko askan nit? Wala fekkee Tilimsaani daa am téere bu mu wax wax jooju, ngeen wax ñu ko. Bu dul loolu, ndax nag loolu dina doy sukkandikukaay, ndax bu fekkee loolu dina doy sukkandikukaay, Ibnu Taymiya mii ci boppam, Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu, fi mu jaarale kële ba génne ko ci diine ji, dañuy jaar foofa génne ko ci diine ji moom itam, ndax ay wax yu mel yu garaaw yoo xam ne génne nit ci diine askan nañ ko ko. Moo tax ba bëggoon a laaj audio baa ngi gudd, maa ngi jéggalu, waxi Tilimsaani jooju nga xam ne Ibnu Taymiya indilu ko benn lay, waaye daa wax ne daa am ñu ko nettali, ku ko nettali kum doon, fu mu ko jële, ban téere la jóge. Waaw, sëñ Omar Mbaye, am naa waxtaan wi moom déglu ñu ngi topp ba léegi jeexalaguñ, waaye bu gënoon a ànd ak dal daal dina am solo lool. Waaw, dina am solo lool, ndax borom xam buy wax waxee dal dina am solo. Li ci topp mooy wax yi nga waxal Ibnul Arabi, Ibnu Arabi, wax yi nga waxal ni moom daraan wax wax yéefa rek, daa gëm wax li daa wax li nga wax yépp ni moo ko wax ci fusuus, nga ni fusuus daa wuuteeg alquran, ndax man ngaa toxal fusuus? Waxuma nag ku toxal nga toxale ci moom, yow nga toxal fusuusul ikam ci wax yu wér ci Ibnul Arabi yoo xam ne daa lii nga wax moo ci nekk, mooy lii nga wax ni moom la Tilimsaani gëm, Ibnul Arabi gëm ko, nga ni fusuus alquran yu xaalifu fusuusukum. Léegi dañoo bëggoon daal yow nga tuxalal ñu fusuusul ikam, ndax bari na ñuy wax fusuus ñoo xam ni maa ngi ñoom ñoo ci fusuusul ikam, dañ koy dégg rek, bari na lool ñoo xam ni, ndax man damay wax man liiruma fusuusul ikam, man ngaa liir ko tuxale ci moom nag. Moo tax ma bëgg a wax yow ndax da ngaa gis fusuusul ikam, bu fekkee ne gis nga ko liir ko, damaa bëggoon yow Oustaz Omar Mbaye nga tuxalal ñu ca fusuusul xikam wax yii, waxuma nga tuxal ko tuxale ca moom de, wax yii ngay waxal Ibnu Arabi nga tuxale ca andi ko ñu xool ndax wax jooju nii nga koy waxe noonu la demee, wala benn waay boo xam moo ko noonu mooy wax jële ci ñu ko noonu di andi. Ndax lu toll ne l'islam génne ni ci l'islam kenn dana ko tuxale diw nee na, diw nee na, diw nee na ci yow, diw nee na ci yow, parce que li ma waxoon rek, diw nee na ci yow, buñ ko toppee ñi des ci l'islam yi du bari, ndax koo fa gis am na ko wax ci moom lu ñaaw loo xam ni wala mu génne ko ci l'islam. Kon Seexul Islam Taymiya li mu wax ci li mu wax ni dañ ko ko nettali, ku ko nettali, kan moo ko ko nettali, ban siqa la ko jële ba mu àgg ci Tilimsaani, ban téere Tilimsaani la nekk? Waaw, bu fekkee ne nag lu toll ne luy génn ci lislaam nga di ko askan ci nit te nee nga dañ la ko nettali te mënoo tudd kenn ci ki la ko nettali.
Wax jooja dañ la koy delloo, dañuy jàpp ne wax ci wax la ci kuy wax koo xam ni danga koo noonu, ñun loolu la ñuy jàpp. Bu fekkee nag mën nga koo wéral yow ba indi fu lu ko àggale ci Tilimsaani, mbaa nga indi téere bu mu nekk, ñu ngi la ciy xaar. Li nga wax ci Ibnu Arabi ci Fusuusul Hikam ni daa wuuteeg alxuraan ak waxee nga koy wax yépp, waxee kéefar yépp, boo ma nee toxale ci Fusuusul Hikam, bu dee gis nga ko yow, bu dee gis nga ko, ndax ñu bari dañuy tuxal, duñ tuxal ci Fusuus, dañuy tuxal ku tuxale ci moom, mbaa ñu jël ay das yoo xam ni dañ ko caa das wala ay noonam dañ ko waxal te amut. Moo tax ñu bëggoon nag yow nga tuxalul ñu ci téere ba lii ngay wax ndax ma nga ci am déet.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Omar Mbaye ñoo leen nuyu di la ziyaara baax, ginnaaw ba la jaajëfalee. Xanaa kay li ñu ñëwaat rek di ko samp ab laaj. Docteur waxam jooju mu toxal ci mbindum Ibnu Taymiya dafa wuuteeg lim la waxoon ci bopp téere bi. Dafa wax ni du dellu ci benn téere boo xam si ni wasit la, maanaam loo xam si leen ko jëlee sa aslu ba du fa dellu, lu dul dafa gis ni aslu ba kat dañ koo ñàkk, wala aslu ba nekk maxtuut moom mënu saa dem, wala ñu bindee téere ba ab làng boo xam si nii déggu ko. Kon de mën naa dem si téere boo xam si ni sa aslu ba la toxalee mu jëlee foofu. Xam nga lii la waxoon. Ma lay laaj wax yi nga xam si nii moo ñëw si téere Ibnu Taymiya, mu ni Talamsaani nee na ban ko laajee wax boobu ana ban téere mooy aslu ba, ban téere lañ koy fekk. Téere ba bu dee maxtuut la wax na ko nu mu tudd, bu fekkee dafa amoon amatul wax nu mu tudd, ndax ñu téere loolu mos nu koo xamal aslu si benn téere sufiyanke. Kon léegi liñ bëgg nga ni téere bi de nii lii moo doon aslu ba waaye dafa amatul, wala téere bi kat maxtuut la dafa amatul, moo tax kat mu dem sa téere ba nga xam si ni mooy téere Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya moo ko jëlee si téere sàngam. Loolu lañ bëgg nga saxalal nu ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. Waaw, man de jotoon naa la toxalal te mbokk yi yëpp ci bi may door waxtaan wi ci page 19 bi docteur di wax aw doxinam ci téere bi nu mu koy tëralee. Mu bokkoon ca biir doxin woowa li mu waxoon ne walam anqul min masdarin wasitin illa ida kaana almasdaru al asilu mafqudan aw maxtuutan walam yumkinni alwusulu ilayhi aw maktuban bi lugatin la afhamuha fa atamidu ala tarjamati in wujidat. Nee na toxale goo xam ne dafa amuk diggale, bëgguma koo def, su ma ko defee rek dafa fekk ne mbir yi may wax nii moo ko waral. Benn référence bi nga xam ne mooy cosaan, mooy ndey ja nga xam ne falaa war a toxalee, dafa nekk loo xam ne nekkatu fi. Loolu nag mbiru ku jàng la, ku jàng mooy xam loolu. Tey jii am na ay téere yoo xam ne ci biir lislaam nee nañ mes na menteng na ci yoo xam ne téere yu am njëriñ la, lu mel ni Musnadu Baqi ibn Maxlad. Boroom xam-xamu xadiis yi nee nañ Musnadu Abu Hurayra, Musnadu Abi Hurayra ca foofa rek ca téere booba mat na 5000 xadiis wala mu ëpp ko. Te téere booba nee na mes na menteng dem, kenn gisatu ko. Loolu day am ci téere, waaye jàngkat ay xam loolu. Wala mu doon loo xam ne maxtuut la, mooy moolaguñ ko te mënuma caa joti, ndax am na maxtuutaat yoo xam ne dañ koo làq denc ko, yoo xam ne ay nit, ay personne ñoo ko moom, ay nit a ko moom. Dégg nga, du bu la neexee nga jot si. Léeg-léeg am na référence yoo xam ne dañ koy bind ci làkk woo xam ne doo mën a dégg làkk wa, su boobaa amaana nga mën ko tarjama, mën naa am doo am jotuk mën ko tarjama. Lii yëpp cheikh bi da ko waxoon ci njëlbeen gi ngir sóoraale wax yu mel nii nga xam ne moom mooy ñëw. Kon nag lii ma lay wax nii, jàpp naa ne li ma la nettalil ci waxu Al-Izz ibn Abdissalaam, mu wax wax ji nga xam ne li mu wax moom moo gën a garaaw li Tilmisaani wax Te Ibn Taymiya nettali ko, moom moo gën a garaaw, waaye dañuy firndelante. Kon fi mu ne foog naa nekk fi di wax sensu fu ko kii toxalee, fu ko kee toxalee, loolu moom amatul sens moom. Li am solo mooy wax ji sax na wala saxut. Wax ji sax na wala saxut, loolu moo am solo. Ibn Taymiya boroom xam-xam la bu mag boo xam ne du kuy wax wax ñu ñëw di ko laaj naan ko lii foo ko jëlee. Ibn Taymiya siqa la, waaw, siqa la, mooy nit ku wóor la koo xam ne dañ koo wóolu, nangu ay waxam. Loolu foog nga xam ko. Te loola nag boroom xam-xam yem tollootoon jamono dëkk ak ñoom, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko jox garaat booba ba suñ jonni Yàlla ji tey. Kon yow fi mu ne li war a doon sa laajte mooy wax ji daa sax wala saxut. Indi naa la ko ci waxu Al Izz ibn Abdusalaam, moo gën a garaaw li Ibnu Taymiya wax, même xissa la. Kon foog naa ne fi mu nekk nii loolu moom jaratul sonn, yaakaar naa. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Waaw, wax ji de waa tasawuf yi ci seen bopp ñoom ñoo ko wax. Al Izz ibn Abdisalaam xanaa gëmoo ne ab mutasawif la, moom wax na ko. Bu dee gëm nga ne mutasawif la, wax na ko. Alxaaji Malik Si moom it toxal na ko. Jeex na. Fi mu ne kay liy wax ji mooy yéen gëm ngeen ne wax ji sax na wala gëmoo ne wax ji saxut. Ñi gëm waxdatul wujud, bu dee waxdatul wujud nga gëm, wax ji mu ngi ci Kifaayatu Raaxibiina bu Alxaaj Cheikh Alhaaji Malik, ba tey mi ngi ci téere yeneen sufiyanke yi. Waaw, léegi nag ndax téere yooyu itam doyuñ la?
Sama sëriñ, maa lay nuyu di la ziyaara baax, macha Allah. Waxuma wax ji waa tasawuf wax na ko wala waxu ko, moom dafa wax ni Talamsaani nee na, Talamsaani nee na, nee na Talamsaani jooju ban téere lañ ko fekk? Ñu ni Talamsaani moo ko wax. Bu dee si téere yi tasawuf si dañ see wër benn téere ñu ni Talamsaani moo wax wax jooju, ban téere la? Ax moo loolu nag dañoo tegaloo ñetti sart. Du ma dem si benn wasit lu dul damaa ñàkk aslu ba, wala aslu ba dafa nekk maxtuut, wala dañ koy bindee làng boo xam si ni dégguma ko. Ndax wax ji ñu jiiñ Talamsaani de ñett yi benn dafay gaar Ahmad Lo. Ndax Talamsaani waxam ji dafa amoon ab aslu, ab téere boo xam ne dafa amoon fa la wax ja nekk, Ahmad Lo amatu aslu ba, moo tax mu ñëw si Ibnu Taymiya. Bu fekkee loolu dafa am aslu ba nu mu tudd, wala bu fekkee wax ji ñu jiiñ Talamsaani dafa nekk téere boo xam si ni maxtuut la, génnatu, moo tax Ahmad Lo dellu si Ibnu Taymiya, maxtuut ba nu mu tudd. Wala bu fekkee wax ji kat dañ ko bindee si langue boo xam si ni Ahmad Lo dégg ko, moo tax mu dellu si Ibnu Taymiya, langue boobu ban langue la ak ban téere lañ ko fekk? Lii rek mooy laaj bi. Waaye yeneen téere tasawuf ya wax nag déedéet, wax ji mu jiiñ Talamsaani sa waxoon na du dem si beneen si téere sufiyanke yi sa lay toxalee. Loolu dafa ñàkk aslu ba, wala mu nekk maxtuut, wala ñu bindee ko langue bu nu xamul. Waaye wax ji ñu bindee ñu mu jiiñ Talamsaani, Talamsaani bu nu ko waxee, ana ban téere lañ ko fekk? Ku ko nettali? Ana aslu ba nu mu tudd, fu ñu koy fekk?
Waaw sëñ bi, Fusuusul Xikam kay mu ngi ne ci suma maktaba, dama ko amee. Man information yi may wax ni du damay dox di ko làmbatu, déedéet. Te nag maa ngi lay xamal bu baax ne la tawfiq bi ma am, maa ngi ko amee, tawfiq bi ma am ci xam façon téere yu mel noonu, maa ngi ko amee ci bi ma jàngee Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Maanaam loolu bu ma ci santee suñ borom ba noppi, dama ciy sant docteur Mouhamed Ahmed Lo, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, jëriñ jullit ñi ci xam-xamam. Bi may jàng téere bi, référence yu bari yu muy tudd dama koy dem uti ñëw indi ko di ko comparer ak téere bi. Mais nag yow li nga wax dinaa la ko defal de, mais ci charte. Dama lay wax ne la yow su ma la indilee Fusuusul Xikam, fotol la fa ay këyit yoo xam ne dafa firndeel li ma wax nii, lan mooy doon sa position? Ndax day tax yow nga génn ci Ibnu Arabi? Ndax dafay tax nga bàyyi tasawuf?
Ndax dafay tax nga jóg sol sa dàll di défendre téere bii di Taqdisul Ashxaas, ngir ne téere la boo xam ne moo ñu leeralal lu baree baree bari lu ñu lañ toon ci tasawuf? Lan mooy doon sa position? Laa bëgg nga wax ma jëkk. Def gi moom incha allahu jàppandi na ma. Léegi nag li ma bëgg nga wax ma mooy lan mooy doon sa position su ma ko defee.
Ok cheikh bi, ñu ngi nuyoo bu baax di ziar, alhamdulilah, di ndokkeel ñëpp nag. Waaw, ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax. Ñu ne xam naa ni du yomb ñu topp waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax. Déglu naa audio bu njëkk bi nag sax bi. Ñu ngi lay jaajëfal ci sa yitte, yal na Yàlla barkeel ak waa daara ji yëpp. Waaye yi laaj rek, aqidatu xulul ak ittihaad rek, su fekkente ni ñeme gi nga xam ni ñenn ñi seenu ñeme àgg na ba ci ñu gëm al xulul ak ittihaad, est-ce que war nañoo sukkandiku ni ñooñu ñeme nañu araamal lu Yàlla daganal ba tax mu jël tuuma ju toll ni dañuy takk doom, day takk yaay mbaa yaay sëy ak doom wala mu takk rakkam? Su fekkoon ni lu waay ñeme rek def ko, kon buñ ne waaye bokkaale na Yàlla, gëm na keneen gëm Yàlla, jël kooku samp ko ci buntu këram di ko jaamu, di ko julli jëm ca moom, ñu mën a àtte ci loolu. Léegi nag day laaj nag loolu mu wax mu indi ci benn misaal fu mu gisee, waxuma sax mu tasawuf fu ñuy gëm xulul ittihaad de, fu mu gisee ñi gëm xulul ak ittihaad kenn ku ci bàyyi yaayam takk doom, ku ci bàyyi jabaram dem takk yaayam. Beneen laaj bi muy beneen bi may wax ne est-ce que xujja lay doon ci ki nga xam ni suñ la bàyyi woon sa giirug dund ngay wër fu Talamsaani waxee loolu doo ko indi sa giirug dund. Moo tax du ma la laaj fan la ko Talamsaani, ndax dañu xam ne loolu du dëgg, waxi kese la. Beneen bi sax duñu laaj dalil sax, te duñu laaj dalil nu mu tuddati Ibnu Taymiya, déedéet. Docteur Lo la ñuy laaj mu indi dalil, c'est parce que moom moo jël courage am wax ni commentaire daal ni fa haula innaas laysa idan laysa indahum ma yusamma xaraaman aw xalaal. Loolu moom moo ko waxal boppam ci téeréem. Kon moom moo jël courage yu boppam tuumaal mutasawwifun wala ñi gëm xulul ittihaad sax ñi nga wax, ndax laaj naa ñu la indil ma kenn ku gëm xulul ak ittihaad ku takk yaayam mbaa mu takk doomam, sa giirub dund doo ko indi. Kon Mouhamed Lo mi ko wax moom it du ko indi. Léegi du indi dalil bi. Laaj bi la ci laaj moom mooy est-ce que suñ ko tuumaaloon moom docteur Lo ni dafa takk yaayam wala dafa takk doomam, wala yow ñu tuumaal yow ñu da ngaa takk sa yaay wala da ngaa takk sa doom, yow est-ce que di nga mën a indi lay wi ngay lay weddi ni du loolu, du dëgg? Est-ce que dana tax ñu war a gëm loolu? Bu fekkente ni ci xaayda bi ngeen sukkandiku ni bu ngeen ko gisul ci kenn ku ko wax, da ngeen di sukkandiku ci téere kaw, téere boo xam ni waasita la ak loo mel ni ki noonu comme Ibnu Taymiya. Léegi yow bu nit waxoon loolu ci sa kaw, dalil boobu dañ ko war a jàpp wala kenn waru koo jàpp? Dalil boobu lu ñu war a jàpp la wala lu ñu war a jàpp la? Maa ngi jéggu nag ci waa wax xam naa xaw na diis trop tuuti wala ci sunu.
Waaleykum salaam sëñ Omar, ñuy ziar baax, topp leen sa audio bi. Waaye nag wax nga fi loo xam ni moom doy na waar lool. Léegi man xam nga waxi Ali Aziz Ibn Abdusalaam, wax jooju yitteel guma. Ñu ngi ci téere bi, li na ci téere bi rek la ñuy wax. Téere bi dañoo tuxal ci nit mu wax loo xam ni day génne nit ci lislaam, te kooko gisul, kooko gisul, kooko gis, mu ni nettali nañ ma te tuddul ko ko nettali. Yow nag nga teg ci ni Ibnu Taymiya borom xam loo xam boo xam dañ koo wóolu, bis bu même bu waxee waxta askanu ko fenn, wax jooju dañ koy jël. Loolu moom ban xam-xam moo wax loolu ci àddina? Ñi dafa am ni Ibnu Taymiya moom àgg na ci foo xam ni moom bu waxee ci nit ak lu mu mën a wax, wax jooju dañ koy jël, même bu dee luy def ko fa ab yéefar la te andiwul benn firnde. Loolu àggu loolu kan moo wax loolu? Loolu bëggoon naa kaa laaj. Li nga wax nii daanaka ci maxsuum rek lay xaw a am. Waaw, nit koo xam ni bu waxee ci nit lu koy génne ci lislaam, dañuy jël loola, la ñuy jël loola ndax dañ koo wóolu. Loolu kan moo ko wax? Ndax man même xam-xam ilmul mustalax doxewul noonu. Nit luñ la wóolu wóolu wóolu, Boo waxee wax joo xam ni fekke woo ko, su fekke woo ko ko fekkee nga askan ko nit, rawatina luy génn loolu ci lislaam, wax ji daa war a am firnde. Wax firnde rek lañ ciy laaj. Kon wóolu Ibnu Taymiya dañ koo wóolu. Kan moo ko wóolu? Kan moo ko wóolu? Al imaamu Subki bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne day dund nañ ak Ibnu Taymiya jamono, di bokk ci am garaatu xam-xam bu mag a mag a mag a mag ci xam-xam. Am na wax yu mu wax ci Seexul Islaam Taymiya, ndax léegi dañuy wax imaamu Subki dañ koo wóolu, léegi li mu wax ci Ibnu Taymiya lépp dëgg la, dañ koy jël, loolu la ñuy wax wala déedéet? Kazalika yeneen borom xam-xam yi jamono ak Ibnu Taymiya seede ci moom ay seede, ay borom xam-xam nettali ko, ndax wax jooje dañuy wóolu borom xam-xam yooyu daal ni li ñu wax ci Ibnu Taymiya dëgg la, ndax ñoom dañ leen a wóolu. Xam nga wax ji lan moo koy mën a dëggal? Mooy nga indi wax ji fu mu wére, ci fuñ ko tuxalee ba mu àgg ci la Tilimsaani. Waxuma dañ ko wóolu de, ndax ki nga wóolu daa am ko wóolu am ko wóoluwul. Wala boog nga wax ma yenn borom xam-xam ñu wax Ibnu Taymiya lu mu wax rek dëgg la, même bu indiwul fu mu ko taxal, daa am garaat gu mag a mag ci xam-xam, siqa la, dañ ko wóolu. Nga indil ma fu xam-xam waxee loolu, parce que li nga wax xaw ma ko ci xam-xam man. Yow nag yaa borom xam-xam bu mag bi, macha Allah, xëy na dañ ko xam, nga indi loolu, parce que lii man maa ngi koy doog a dégg. Nit koo xam ne da ngay wax ci nit lu koy génne ci diine, dari dañ ma koo nettali, ku la ko nettali yow gisoo ko, jamonoonte ak moom. Ñu gën a doon siqa Ibnu Taymiya delloo nañ seeni wax ci lii, ñu ko gën a doon siqa ëpp ko xam-xam, gën koo am lépp, delloo nañ seeni wax ci wax ji nga askan nga wax ni Ibnu Taymiya moom wax ji dañ koy jël. Kon waxi al Izz di al Izz waxaguñ ko, waxi téere bi lañ wax, li Ibnu Taymiya waxal ab jullit.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaar. Li nga wax lu am solo la, barakallahu fiik. Waa xam nga nangam mooy aqidaab diw, tekkiwul ne diw def na ko. Ñaar yooyu dañoo séparé wu. Fii ñun jàngatuñ jëf yi. Loolu toujours dama koy wax, ñi nekk ci réew mi di ngawti ngawti naan ñun loolu gisuñ ko Sénégal, ñun loolu nangam. Waaw, téere bi ndax Sénégal rek lay waxal? Téere bi day wax ak àdduna bi yëpp, day wax ak àdduna bi yëpp. Donc kon mun nañ ne diw sàngam mii lii mooy aqidaam, lii mooy pas-pasam. Loola nag pour nga confirmer yow ne mooy pas-pasu waa ji, da ngay dellu ci ay téeréem. Man fi mu ne pour ma xam ne Ibnu Arabi loolu mooy pas-pasam, damay dellu ci téere yi bind rek. Bind na fi téere bàyyi Fususul Xikam. Pour ma confirmer ne Xallaaj loolu mooy pas-pasam, am na téere, damay dem ci téeréem ma xool ndax loolu mooy pas-pasam. Pour ma confirmer ne Tilmisaani mii ñuy wax lii mooy pas-pasam, wala Ibnul Farid lii mooy pas-pasam, damay dem ci téeréem. Boo demoon ci taiyatu Ibnul Farid, da ngay fekk wax yu garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne la ko yóbboo yépp mooy gëm waxdatul wujud ak xulul, lépp lenn la, lépp Yàlla la, moo ko yóbboo. Donc jëf yi moom ñun waxaguñ ci jëf yi, mais li ñuy wax ñoom loolu moom la ñu àttee. Bis buñ leen gisee nag ñu def ko, bis buñ gisee ku ko def fii, su fekkee am na ku gëm waxdatul wujud fii Sénégal, bis buñ gisee ku ko def daañu ne ah lii kat du njombe, ndax mooy pas-pasu ku gëm waxdatul wujud. Kon yow moom li nga wax maa yow ñoo fa ànd, loolu amul benn problème. Pas-pasu nit nag pour nga xam ko, dellu ci ay téeréem rek. Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani boo bëggoon a xam pas-pasam, dellu ci Muqaddimatu Risala. Waaw, al imam Abu Daawud soo bëggee xam pas-pasam, dellu ci kitaabu sunna bi nekk ci biir sunanam, boo fa demee rek xam pas-pasam. Wa hakaza. Kon noonu la ñuy xamee pas-pasu nit ki. Amaa jëfam ji nag, balaa nga koy àtte moom mu jëf ko ci sa kanam, mais li mu fas moom wax ko nga gis ko wala nga dégg ko, su boobaa loolu sañ ngaa wax ne diw sàngam lii mooy pas-pasam. Amaa jëf ja nag, bis bu ko jëfee nga gis ko, nga su boobaa nga ne man maa ko gis mu def ko.
Li Ibnu Taymiya wax ni Tilimsaani moo ko wax, te Ibnu Taymiya dani ab siqa moo ma nettali, gisul kooka, gisul ku ko gis, gisul téeréem, fan la ko jëlee ki ko nettali? Ndax dañoo xam ko nettali jub na am bi na wax ko nettali. Mën naa am bu waxee ko nettali muy ab bandi, mën naa am bu waxee ki ko nettali muy ab saay-saay, mën naa am bu waxee ki ko nettali muy ab noonam. Léegi ñun xamuñu ko nettali, lu tax ñuy sukkandiku ci bu fekkoon Ibnu Taymiya moo ni Tilimsaani moo ni ma, yow bu boobaa nga ni Ibnu Taymiya dañ koo wóolu, moom du fen. Man d'accord naa loolu, man d'accord naa Ibnu Taymiya man bu ne woon Tilimsaani moo wax ma dégg, man ma gëm ko, man dama koy gëm. Waaye Ibnu Taymiya dañ daa am ko nettali, ka ko nettali moom da koo wóolu.
Koo kan la? Ka nettali koo ko war kan la? Xam-xam fan la waxee ni Ibnu Taymiya lu mu wax rek, même bu fekkee andiwul fenn fu ñu koy jëlee dañ koy jël. Loolu amul ci xam-xam, même yéen sax, même borom xam seeni borom xam nanguwuñ loolu. Képp ku wax dañ lay laaj dalil, boo amee dalil wax ji jël ko, boo amul dalil ñu boole laa sa wax de. Bu dee loola nag li ñu wax ci Ibnu Taymiya yëpp te ay borom xam wax ko dañ koy jël. Kon Tajuddin Subki wax ko ci Ibnu Taymiya, moytuloo ko nit ñi, loolu dañ koy jël. Kon nga dem ci yeneen borom xam ñu wax Seexul Islam ci wax ci ñu wax Seexul Islam Taymiya ay wax. Kon li nga wax daal dëgg-dëgg Seex Omar Mbaye, man li ma lay xaar mooy ba nga indi wax ji firndeel waxi Tilimsaani ji, lu koy wéral ni ca moom la jóge, lu koy saxal. Waxuma lu Al Izz ibn Abdusalaam wax de, ndax Al Izz moom waxul ni Tilimsaani nee na de, musta wax ni Tilimsaani nee na. Wala boo nga wax nga indil ma fo Izzuddin waxee Tilimsaani nee na, comme li Ibn Taymiya wax askan ko Tilimsaani, boo wax ji ak ji Tilimsaani. Bu fekkee loolu mënoo ko am, maa ngi seedaloo mbokk yëpp, di seedaloo ni waa groupe bi ba léegi docteur Ahmed Lo hafizahullah wa rahahu dafa taqal, dafa ànd ak Seexul Islam Taymiya, ànd ak al Ustaaz Omar Mbaye, ñu taqal Tilimsaani, génn ko ci lislaam ci loo xam ni amul firnde, amul benn firnde. Ndax mënu bu ngeen taxawoon ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, Tilimsaani ni leen wax ji fu ma ko waxee da ngeen naan diw ma ne diw moom, diw nee na ma, diw moom mooy kan, fu ma ko bindee, fu ma ko waxee, fu ngeen ko fekkee, lu ngeen koy wax. Kon wax ji maa ngi seeti la waa groupe bi yëpp, lii ba léegi tuuma la joo xam ni saxagul. Balaa ñoo mun naa xasal ak di waxtaan lu jëm ci wahdatul wujud ak fu mu doon ak ku ko gëm ak nu mu ko gëmee, lii day am firnde. Man wax ji rek laay xaar kenn andil ko firnde. Ku ko andilul firnde nag na nga yëg ni ay tuuma la yoo teg ci ab jullit, ay tuuma rek, ndax ñeneen a jël tuuma yu fi yàgg la. Ibn Taymiya moo ko waxal, Ibn Taymiya andiwul firnde, mu agsi ci docteur Ahmed Lo, docteur Ahmed Lo jële ko ci Ibn Taymiya, andi amul firnde, Oustaz Omar Mbaye toxalaat ko andi ko ci waxul jàll xaq.
Waaw, li ma bëgg a wax moom mooy rek, su fekkente ni ab noon dafa jàkkaarloog wala koo xam ni soppul kii bokk ci ay noonam la ko boose, parce que takfir na ko, génne ko ci lislaam, mooy seede ca moom. Ndax docteur moom maam kenn dootu ko laajati, maam dalil sax duñ dem laaj Ibnu Taymiya li nga wax est-ce que am na ci islam déet, ndax docteur moo jël courage boppam ne gaañi fa haula innaas laysa indahum ma yusamma xaraaman wala xalaalan. Ñooñu donte boo doon wër sa desitu dund, sa giru dund, doo gis ku def loolu. Da parce que fi mbir mi toll dootul waxoon nañ ko, du aqida bañ fas alwaaqi aqwa dalil. Kon nag dalil bi mooy nga mu génneel ñu kenn ku ko def te du ko gis. Léegi man la su fekk est-ce que war nañoo jël dalilu koo xam ne dafay wax ci ab noonam yaa def? Su fekkee dañoo war a jàppee dalil ci ni yaa def, ana nu ñuy def waxi sunu borom ji mu wax ni wa qaalat yahudu yadullahi maghlula xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani. Léegi yahud yi la ñu tuumaal Yàlla foofu ngir noonu gi ñu noonu sunu borom subhanahu wa taala, day taxaw taxawaay waxu Ibnu Taymiya ji mu wax ci ñooñu. Bu ñu mënee jàpp waxi, bu ngeen mënee jàpp waxi Ibnu Taymiya, ana lam moo dox seen diggante ngeen jàpp waxu yahud yi? Te bu ngeen jàppee waxu yahud yi, ah kon daan ki yéen ak ñoom a yam. Beneen bi it yaakaar naa ni loolu sax loolu war naa doy, loolu war naa doy daal. Ana kañ la ñuy jàpp seede ci waxub noon? Bu doon loolu kon duñu war a toog sax bay dégg waxu Ibnu Taymiya ak di ko liir, c'est parce que ñu ko takfir duñ jeex. Est-ce que kon war nañoo, bu doon noonu rek lañ koy gëmee, kon waxi Ibnu Taymiya ci ñenn ñi matul dalil, ndax lan am nañu ko takfir te sab noonu lam la seedeel day sax. Bu fekkente ne la sab noonu lim la seedeel day sax, kon waxu Ibnu Taymiya kenn waru ko ixtijaaje, c'est parce que am nañu ko jàppee yéefar, kon yéefar lay doon. Ci sens boobu laay waxee. Salaamaaleykum.
Waaw sëñ Omar Mbaye, waaw xam naa laaj bi nag bu ko niru laajoon nga ma ko ci 3 at ci ginnaaw, yaakaar naa su ma ko fàttewul. Boobu am na ci mbir yu ñu doon wax ci benn groupe, defe naa alxaqu saabitun la woon, man laajoon la ci damaa xamatul na damay bañ a jaawale, xam ma ci tawasul la, xaw ma ci leneen. Kan moo ci jiitu am Taymiya? Ay wax lañu woo, ay wax lañ doon wax, nga ne ma su ma la ko andilee lan mooy doon sa position? Man la soo ma ko andilee mooy ma gëstu li ma andil, ma gis ni wér na, dama naan la Oustaz Omar Mbaye la nga wax wér na, nga ne ma di nga ma neex a waxtaanal, kon dinaa la ko andil. Waaye boobu nag gisuma ko, mujjee woo ko woon andi.
Xaw ma woon nag lu sa doonoon sa ngànt, waaye lii moom maa ngi koy fàttali ko ci alxaqu saabitun. Li ci topp nag mooy lii ngeen wax ci Fusuusul Hikam ni moo ca nekk ci ay kufriyaat. Boo ko indee ma gëstu mu wér ci mu ci fa la nekk, man damay génn ci ko wax, man du ma ànd ci ay kufriyaat de, dama koy bàyyee ko xam jooja delloo ko ni ko yaa say wax ca fa nga ko jële woon, ndax man du ma gëm wax yéefar. Waaye nag loolu mooy charte bi. Lépp luy wane ni kii li mu wax baaxut, bu fekkee li mu wax ni lu juyoog la mu war a wax la, dama koy delloo. Ma gis ni kii li mu wax du wax ju baax, moo xam daa juum, moo xam juumul, moo xam la, waaye bu fekkee wér na ci moom damay gëm ni wax ji du wax ju baax. Mën naa juum, mën naa léegi, ndax du maxsuum. Loolu laay jàpp, ma delloo koy waxam, man jàpp ci la wér, ndax kenn jaral lu ma sama bopp. Loolu mooy sama taxawaay ci loolu. Loolu mooy sama taxawaay ci boo ma indilee wax lii nga wax ci Fusuusul Hikam moo ci nekk ci wax yéefar, ma gëstu ko mu wér ni ci la nekk, ndax man liiruma Fusuus, dama koy wax mu leer naññi, aw ma jëluma téere Fusuus liir ko, xanaa ay di yuy doxal ci moom dong. Moo tax man damay honnête, damay wax yow nag nee nga am nga ko, moo tax li may laaj na ñëw, bu ñëwee position bii ma la wax loolu lay andi. Noonu nga ma ko laajee woon ci tawassul, yaakaar naa xamatuma ci tawassul, xawma ci leneen, waaye mujjee woo woon andi nag. Li ci topp nag may feddiliwaat la ma waxoon ci audio bële, maa ngi wax waa groupe bi yëpp, Omar, sëñ Omar Mbaye ak Cheikhul Islam Taymiya ak docteur Ahmed Lo, ñoom ñëpp kenn ci ñoom tax indeegul luy taxal Tilimsaani, ndax docteur Ahmed Lo nañu wax ci ban téere la ko jëlee, ban maxtuut la, wala ban téere buñ traduire la, wala boog maxtuut bu dee dañ koo ñàkk nu mu tudd, fu mu ko jëlee. Bu ko mënta wax na xam ne taqal na gor su set wicc ci ak yéefar te amuli firnde.
Ginnaaw loolu paas bi mbokk mi dugal dafa am ñaari paas yu ko jiitu avant loola di ñëw. Wax ja fa bala tàmbalee, wax ja lu ko taxoon a jóg, kii di nee na qaala cheikhu aliyun dadd fi l asalati alxukmi amma ma warada an al ahadisi annabawiyati fi xaqi dajajilati wa zuhuriha bayna al umma fala shakka inda ahli al ilmi anna dajajilata hum al a'immatu almudilluuna la siyama man mutasawifatu zamani aw mutasayiquhum wa qad saahannahum fi asrina hadha qatalahum allahu haythu kaanu. Fii la wax ji tàmbalee. Xadis yi nga xam ne wax ci dajjal yi ak feeñ gi muy feeñ ci biir xeet wi, mu ni sikk sàkk amul ci borom xam-xam yi ni dajjal mooy njiit yi nga xam si ni ñooy sànq nit ñi, rawatina nag ñi nga xam si ni dañuy jéem a sufiyankelu si jamono ji wala ñuy sëriñ sëriñ bi, ndax gis nañ leen si suñ jamono jii, macha allah, mu ñaane leen foofu nii Yàlla na Yàlla fu mën di nekk, macha allah. Dem ba àgg ila an qaala wal isharatu anna saytaana kullama sullita ala qawmin akrahum ala tasarrufi fi inaami ajsamihim wa nufusihim mubtadiina xayra muttabiin. Wax joola sa la àgg ba andi aaya boobu maa jaxale laahu min bahiratin. Waaye nekkul dafaa ñëwoon pour def fa di wax waxdatu wujud sa ànd dee demeewul noonu. Sa waxdatu wujud nekkul saa yu ko waxee rek mooy lépp benn la. Waxdatu wujud Seydina Cheikh andi ko si Jawaahir Maani, ndax déggin ba ko amee si Jawaahir Maani mooy lépp benn lan, maanaam góor ak lépp Yàlla la, loolu la firi, ma nga sa Jawaahir Maani. Kon waxdatu wujud moom ni mu ko bëggee dégg daal ni loo gis rek Yàlla la, Yàlla rek moo fi nekk, ndax sufiyanke yëpp moom lañ ko déggee. Dema si Jawaahir Maani nu mu déggee wahdatu wujud, macha allah. Kon moom rëy bi ko arrangé moom la xoolee, xool li nga xam si nii, macha allah. Kon wax ji daal loolu ko taxoon a jóg, ala kulli xaal foofu la tàmbalee, macha allah. Mu ñëw di firi lan mooy baxira, après firi lan mooy saiba, après mu firi lan mooy wasila, lépp mu tuxalee ko si Ruuxul Bayaan. Mbir ma nag nii la demee woon, macha allah.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Cheikh Oustaz Omar, macha allah, ñi ngi rafetal jotaay bi bu baax a baax, am na solo, surtout sa tontu bi ànd ak loolu yëpp. Ibnu Taymiya rahimahullah bi mu nettali loolu dafa wax ne am naa preuve bu leer, dafa wax ne xaddasani as-siqatu. Ibnu Taymiya bu waxee ne ñi ma nettali ñu óor la, am naa preuve bu leer bu wax buy wane ne Ibnu Arabi moo daan wax lii.
Kii Talamsaani moo daan wax lii. Léegi foofu da ngay taxaw foofu, ndax foofu dafa am solo. Boo taxawee foofu ba noppi, su ko defee waa tasawuf ñoom dañ daan wax ne al musabitu muqaddamun ala naafi, kii saxal waxam lañuy jiital ci kii dàq. Léegi comme Ibnu Taymiya nee na moom am na preuve buy wane ne kii daana wax lii, képp ku bëgg a dàq de Ibnu Taymiya daawu ko wax, qaida bi waa tasawuf tëraloon mooy daanu ci kawam, mooy da nga indi preuve buy wane ne Ibnu Taymiya daawu ko wax. Boo ko amul rek nga bàyyi ñu saxal waxe Ibnu Taymiya, ndax ñoom dañoo tëraloon benn qaida buy wane ne képp ko wax dara lam wax loolu la ñuy saxal, lu dul kii dàq dafa indi preuve buy weddi loolu. Léegi nag yaa xayti mi ngi ni Ibnu Taymiya nee na man am naa preuve bu leer buy wane ne lii am na. Léegi ku bëgg a ñëw ne ko loolu amul, sa qaida bi la ñuy ñëw teg ci sa kaw, mooy da nga indi preuve buy weddi Ibnu Taymiya. Boo ko amul rek nga bàyyee ñëw sa qaida ba nga tëraloon, mooy waxi kii saxal la ñuy jiital ci waxi kii dàq. Yaakaar naa kon foofu dafa leer nañ.
Waaw, asalaamaaleykum ak Jibril, maa ngi lay fàttali ne qaayida bi nga wax kan ci waa tasawuf ñoo tëral qaayida bi, loolu lay laaj parce que yow laa mos a dégg loolu. Assaabitu muqaddamun ala naafi, loolu moom ulamaul jar wa taxdil ñoo koy wax, waaye du waa tasawuf. Li ci topp nag loolu yow da ngay jaxase qaayida bi du noonu. Xam nga luy loolu, demal ci téere yi, dañuy wax ni kii saxal mbir la muy saxal bu amee firnde, waaye kuy saxal loo xam ne fekkewu ko fekke, kooka kenn du geestu la muy saxal. Xam nga lu ñuy wax foofu buñ koy wax mooy kii saxal daa indi firnde, kii weddi indi firnde. Léegi nag ñu ni ci misaal bu fekkee ne man dama ni téere nangam de nangam, téere nangam de téere masala nangam de nangam la wala nangam, nga ni ma loolu amut, dañ naan lu tax nga ne amul? Kee ne man gis naa téere bi, yow nga ne ko gisoo, yow nga ne ko gisoo téere bi, dañ naan la déedéet, kii ni gis naa ko, yow nga ne gisoo téere bi, yow kii dafa gis, yow kii daa gis loo gisul, kon yow mënoo koo dàq ci gisoo ko, andil beneen firnde. Loolu mooy asaawiru muqaddamun ala naas yi. Su ma nee téere nangam de nangam a nga ca, même téere bi amatul ci kaw suuf, nga ne ma yow téere bi amatul ci kaw suuf gisoo, man la man gis naa téere bi laataa ñu koy ñàkk, nga ne ma déere en tout cas amul, man la man gis naa téere bi mu nekk, téere bi maa dem Maroc jënd téere bi liir ko, yow yaa ngi Sénégal, téere bi amul Sénégal, nga ne ma loolu amul, kon dañ naan ma yow kii daa ami firnde ndax moom moo ko gis, yow gisoo. Loolu mooy xaayida bi, waaye xaayida bi waa tasawuf waxuñu ko. Kon bu Ibnu Taymiya dañu Tilamsaani nettali nañ ko, waxul ku ko nettali, tuddul fu mu jële wax jooju, dañ ko koy delloo. Képp koo xam ni mu xam, képp kuy nettali di riwaaya, tuddoo ka ngay nettali, xamuñu ka ngay nettali, man naa am ka lay nettali ab fenkat la. Ibnu Taymiya ka koy nettali kam doon, est-ce que du fenkat, est-ce que du bandi, est-ce que du naan ka du sàngara? Ibnu Taymiya waxul ka koy nettali. Kon balaa muy wér day wax koy nettali, ñu xam ñu natt maandu toom ak dum noon la wala saay-saay la, ñu di ko topp di ko ba ca Tilamsaani, ndax silsila bu gudd la Ibnu Taymiya ak Tilamsaani dañoo jóge ewul. Kon sa qaayida boobu delloo ko fa nga ko jële woon, waa tasawuf musuñu ko wax.
Imam Moustapha, yow kon da ngaa toppul de, da ngaa toppul débat yi de. Man kay ci seen méthode laa leen fekk si. Bul fàtte ne Oustaz Khalifa Mbuub moo def débat di défendre qaida boobu. Lam li muy défendre yépp mooy daa wax ne diw sàngam wax na lenn, wax na dara, kii xawma Aboubacar xawma nee na moo wax nangam ne yonentu alayhi salaam moo ko fa jox. Benn mbokk taxaw di ko weddi, mu indi qaida boobu nag ngoy ci ñetti fan. Ñu ne ko déet, yow waa ji li mu wax luy firnde gi? Mu ne firnde gi mooy moom nee na moo ko wax. Yow léegi pour nga mën a wax ne waxu ko, mooy da ngay indi luy weddi ne waxu ko, daal di indi qaida bi ne ki wax la ñuy jiital ci kiy dàq. Yow kon da ngaa toppul, man bul yaakaar ne yow képp laay waxal de, yéen dafa am yu bëree bëri yu ngeen dese.
Waaw sëñ Jibril, wax ji du loolu de. Ay xalifa mbuub nee naa xalifa mbuub nekku fi. Xalifa mbuub man li yowu ma damay laaj parce que qaayida bi du qaayida ab tasawuf, waa mustalax ak waa usul ñoo koy jëfandikoo. Kon yoonu waa tasawuf newu ci, te fiñ koy jëfandikoo wax naa la ko, déglu ma, kenn du ko jëfandikoo ci diw ab yéefar la, ñu ni la fu mu ko jëlee. Ñun li ñuy laaj mooy Ibnu Taymiya fu mu jëlee wax jooju ak ku ko nettali. Ñun waxuñu Ibnu Taymiya daana ko wax, Ibnu Taymiya ko wax na ko.
Wax Ibnu Taymiya la ñu bëgg a laaj ndax wér na, fu ko Ibnu Taymiya jële mu ak ci Tilimsaani. Loolu dafa yomb di, loolu dafa yomb di. Waaye léegi wax ji nekk ci Ad-Durarul Kaamina ci tarjama yi Ibnu Taymiya, Ibnu Hajar di ko tarjamaal, wax ni boroom xam-xam yi dund ak Ibnu Taymiya wax nañ ñaar ci moom, ñii nee nañ am naafiq la, ñii am naa li ci def laa fàtte leen lañ ci teg, ñii ni leneen la. Ndax li tax ñu ni naafiq la mooy wax ji mu wax ci Seydina Ali te ak xadiis Yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni daa wax ni képp koo xam ni bañ nga Aliou am naafiq nga, te wax na ci wax joo xam ni day tekki ni da koo bañ, muy wax di saaba yi dañ ko doon bañ, dañ ko doon nangam, dañ ko doon nangam. Léegi wax jooju kii borom xam-xam la, moom mënoon na léegi indi leen luy dàq loolu, budul loolu Ibnu Taymiya nekk naafiq. Wax jooju kon du waxi li fi nga dugal xaayida bi fa la duggul. Xalifa mbuub juumul ci xaayida bi, yaa ko dugal fudul palaasam. Xaayida nag boo ko dugal fudul palaasam da nga daanu. Waaw sëñ Papa, ñu ngi lay ziar baax di rafetlu waxtaan yi. Xam naa ne nag sëñ Omar Mbaye mii ak Oustaz Jibril ñu ngi leen di laaj ak Ahmed Lo di leen topp ak Ibnu Taymiya, fan la Tilimsaani waxee li mu waxee, ban téere la, ku ko nettali, kan moo ko nettali? Nee nañ nag Ibnu Taymiya daa am garaat ci xam-xam boo xam ni lu mu wax dañ koy jël, lu mu wax rek kenn du ko seet ndax ñoo ko. Loolu ban xam-xam la? Loolu ban xam-xam la ci àddina? Xanaa kon Subki Attaaju Diini Subki moom itam dañ koo wóolu woon, fiqa la di borom xam-xam, li mu wax ci Ibnu Taymiya nuñ koy def, li mu wax ci Ibnu Taymiya buñ ko appliqué ci Ibnu Taymiya nu muy def, ak yeneen i borom xam, yeneen i borom xam yu wax ci borom xam-xam. Kon loolu moom waxi taxasub la gën a nuru. Li ci topp nag mooy benn firnde ñëwagul luy wéral ni Tilimsaani moo wax ji, ndax keneen déggu fi téere, moo xam téere ba maxtuur la, moo xam téere bu ñàkk la, moo xam téere bi mu bind ci beneen làkk la. Kon firnde amagul ci loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar ca Yàlla. Man daal mooy diglu waxtaan wi léeg-léeg du ma xam dama war a jooy, xaw ma dama war a ree rek. Wax dëgg Yàlla, bi ma gisee mbokk mi ñëw daal, dama yaakaaroon ne day dem indil ñu paas yi ko Ibnu Taymiya wax nangam ak nangam, Ibnu Taymiya fam ko tuxale mu dem foofu indil ñu muy lu leer nañ. Waaye daal bi ma déggee mu ne Ibnu Taymiya siqa la, boroom xam-xam la boo xam ne bu waxee dañ cee sukkandiku, di jële ci man, di jóge ci man. Loolu mooy jan wax. Ibnu Taymiya wax wax joo xam ne ji génne nit la ci lislaam ci am nettali boo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, ku ko nettali. Waaw, bu nattale woon ne Ibnu Taymiya ku wóor la sax, ku ko nettali dañoo war a xam mooy kan. Riwaayatul majhul moom mooy lan moo tax boroom xam-xam yi nangu woon ko, te fii ki riwaaya majhul la. Ñaari mooy Ibnu Taymiya moom man daal mbir yi sëñ bi doy na war. Ma gisaat ak laaxu Jibril nan kuy saxal la ñuy jiital ci kuy dàq, te moo ko gën a tey na xanaa bi foofu taxu koo jóg. Kuy saxal seede ci jàmbur ak kéefar, déedéet, foofu moom kii dàq la ñuy jiital mooy li wér. Soo defee nag kuy saxal la ñuy jiital ci kuy dàq mooy bu fekkee ñaari saxaaba, masalan saxaaba bii dafa ne dégg naa yonente bi ne nangam wala yonente bi def na nangam, beneen saxaaba boo xam ne gis na yonente bi ne yonente bi deful nangam, ka saxal la ñuy jiital ci kiy dàq, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo gis ko wax. Waaye fii jékki-jékki ne am diw rek nee na te waxoo kenn ku wax, xam na ne daal wax ji xoromu na. Ba tey gis naa mbokk mi photo Rasaayil Ibnu Arabi yooyu dugal ko, waaye li gën a jaadu rek mooy fa waxi kéefër ja nekk mu dem photo ko dugal ko ñëw leeral. Ndax man fusuus tënk bi ko Ibnu Arabi tënk muy naqsul fusuus bi ma ko amee léegi mën na 10 at, tajalliyaatam boobu bi ma ko amee léegi mën na 10 at, xool naa ko xoolati ko. Moo tax daal mbokk mi la ca di kéefër boo ko mënoon a photo dugal ko leeral ne lii mu wax mooy ak kéefër moo teg tare ne moom nangam ak nangam ñu mën koo xam. Waaw, waaye jëmmi photo téere bi noonu dugal rek doyut.
Oustaz Pape, waxtaan bi neexoon na trop trop trop, mais yéen a ngi commencé bëgg a saboté. Bu leen nangu mukk mukk wax bi pièce leen bay jiital leen di leen laaj, bu leen nangu loolu. Wax ji c'est simple. Omar Mbaye mi nga xam ne dafa ñime Yàlla ñime Yàlla ñëw fi wax waxi tappale mii, ñu koy laaj firnde muy poset poset naan day wax ci ay problème mu xaw ma ay fusul xikam ak yu kenn xamul, di dugg fa la ma fay dugg. Bu leen ko nangu. Alaaq Jibril fi mu leen bëgg a dugg bu leen fa dem. Wax leen ci lii ñu tuumaal Tilimsaani yi, nañ indi dalil, bu leen buuse foofu meetar. Fi mu ne dañ leen ndax bu ñu ci ay wax ci wujjóot rek ay xolul ak yooyu, bu leen ko nangu. Nañ indi lee ay firnde point, amul leneen. Ñii dañ leen nax Feneen la ñu débat bi dañ koy changé immédiatement, lañ koy changé parce que waa ji mi ngi ni daw na te xamoon naa fa lay mujj. Dara dara xamuñu ko luñ ak waxay waxaa bi ñime Yàlla, ñime Yàlla takfir njaboot yoon saa sallam gépp lañ boole fi yéefar, mboolem njaboot yoon saa sallam def nañ ay yéefar, ku xëy jëmale ci yonent bi def la yéefar.
Waaw, bu dee fusuus nag tënkam muy naqsul fusuus bi nga xam ne ba tey Ibnu Arabi moo ko bind, te lépp fusuus booba rek la lam ci génne bariwut. Man bi ma ko amee ci téere léegi mën na 10 at, xam naa ne luy saxal ne Ibnu Arabi dafa gëm ne maanaam dafa weddi Yàlla daal, bëggoon naa moom mu foto ko dugalal nañu ko ci. Waaw, waaye ndax wax ci ay air bi nii rek lu garaaw la, jëmmi photo gi mu foto téere bi dugal noonu doyut, na dem ci fa ci waxi kéefar nekk mu foto ko dugal ba noppi dugg leeral loolu. Bi ci des mooy kuy monté audio yi nga xam ne moom la gaa yi doon def, nañu dimbale bu mu monté audio yi Omar Mbaye kese, na ko booleeg laaj yi gaa yi doon laaj ak liñ doon tontu ci leeral lantal yooyu noonu. Ndax monté audio yi moom kese mu mel ni dafay wax loo xam ne lu leer la, nañ ko booleeg nag li laaj yi ñoom Moustapha Diop ñii ak leeral yin leeral ne ba tey liñ koy laaj indeegu ko, yooyu na àndaale ci montage bi. Ok, jërëjëf. Ok, Almasiya, Yàlla xam na ne man dama mujj jaaxle, ndax man bi ma déggee ñuy annoncé Omar Mbaye ma gis mu dugg nuyoo, wallahi dama xawoon a tiit tuuti sax, ndax jàpp ne sawaay moom day ñëw indil ñu ay photo yu leer nañ yu wane ne Tilimsaani lii moom moo ko wax. Loolu laa jàppoon ba ma jàpp ne moom, waaye doy na waar daal bi ma gisee yii daal moom damaa jaaxle. Waaye gars yi kii ñi ngi noonu rek, wax dëgg Yàlla daal génne nit ci lislaam daal ci waxi kasaw kasaw yi ak saxalal nit ñi pas-pas bu bon ak wax ci ñoom lu ñaaw ci waxi kasaw kasaw yi xoromu na lool de.
Salaamaaleykum sëñ Maam Thierno. Gars yi yoruñu fusuus de. Oustaz Jibril maa ngi koy xaar mu foto téere fusuus, waxuma PDF de. Gars yi yoruñu fusuus. Omar Mbaye nee na yor na ko, waaye man gëmaguma ko. Omar Mbaye nee na yor na ko waaye gëwuma ko, feeg foto ko ma gis li mu foto du fusuus. Oustaz Jibril maa ngi xaar mu foto téere bi, ndax man wax naa mu téere bi, man wax naa ko mu leer naññ. Léegi Oustaz Jibril ak Omar Mbaye nee nañ am nañ ko ba lee ca nekk, léegi nañ foto téere bi ak la ca nekk ñu indi ko. Loolu mooy problème bi. Sosal ay nit génnee ko ci lislaam toog fële, xaayida bi mu teg ci Ibnu Taymiya nag bu mu juddoo ba léegi maa ngi koy doog a dégg, moom dañ koo wóolu lu mu wax dëgg la. Subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Macha allah, sama gaay maa leen ziyaara bu baax. Daa mel ne mbokk mi génn na, waaye paas bi moom xam naa ni du neexal lay si ñoom, ndax dañoo teg seen ay sart ni nii la ñuy jëlee, dañuy dem sa aslu ba, bu aslu ba amul ñu doog a mën a dem si beneen téere boo xam ne dafa toxalee sa aslu ba, wala ka téere bi dafa nekk maxtut mun saa jot, muy doog a demaat ci beneen téere boo xam ne dafa toxalee sa aslu ba, wala ñu bindee ko ab lang boo xam dégg ko, kon mën naa toxal si téere boo xam si ni sa aslu ba la toxalee. Waaye waxe ji ñu jiñ Talamsaani, ndax ñetti sart yi Ahmad Lo tëraloon, ndax benn dal na si wax, dal na ko fi benn benn. Laaj naa ko Seydina Jibril, laaj ko moo Omar Mbaye, sax dinaa ko laajat kaneen, ba léegi kenn mënu ma si indil tontu. Ndax wax ji daa amoon téere bu mu nekkoon, mooy wax ji ñuy jiñ Talamsaani, téere ba ñu ñàkk ko, loolu ab laaj la. Wala téere ba mu nekk daa nekk maxtut mun saa jot, loolu ab laaj la. Wala dañ ko bindee ab lang boo xam ne déggewu ko, déggu ko, moo tax mu dem sa Ibnu Taymiya toxalee fa. Laaj bii daal maa ngi koy laaj ba léegi, waaye ba léegi amu si tontu, amu si tontu de.
Imam Moustapha, waaw, yow fi nga toll nii xam nga ñun dañ ko weesu bu yàgg. Docteur dafa leer, yow li ngay wax ni weesu nañ ko bu yàgg. Docteur neewoon na lii bu ma ko amul damay dem fekk fa ma ko am ma jëlee ko foofu. Ibnu Arabi wala Talamsaani wala keneen, bu docteur amoon loolu foofu la koy jëlee. Ñàkk bi mu ñàkk am loolu moo tax mu jëlee ko ci Ibnu Taymiya. Yow lii ngay laaj ñi dañ ko weesu. Beneen bi, waaw, déggoo ma de, dama ne man yéen seen doxalin ak qaida yi ngeen daan tëral foofu laa leen fekk si. Man duggaguma ci qaida bi, fii lañ koy jëfandikoo ak ndoomte ne mbokk boobu doon ci débat ak Oustaz Khalifa indi na ci lu nekk, indi na ci lu nekk, wax na qaida bi muqayyad du itlaax, wax ñi ko tënk, wax fu ñu koy jëfandikoo, wax yii yépp ànd ak loolu yépp yéen sufiyanke nanguwu leen loolu. Man dugg man méthode bi ngeen tëral rek foofu laa tënku. Waaw, foofu laa tënku, dugguma ci biir de. Méthode yi ngeen tëral foofu laa tënku rek, fekk si leen ci loolu. Comme démb yéen a jàppoon qaida bi tëral ko mu nekk seen barrage, léegi jox leen ñu ko tey rek.
Ok, sang bi wax nga dëgg de, taqdiisul asxaas de mënta weesu loolu moom. Waaw, diw moom lu mu wax dañ ko war a jàpp.
Bu doon sax bu doon lu mu wax ci xam-xam sax foofu sax moo gën a tane, bu doon lu masala mu wax ci xam-xam nangam man xam-xamam doy na ma dama ko war a jàpp sax moo tane, waaye lu mu tuumaal nit ci ak kéefar wax ca moom wax ju ñaaw, wax ne day araamal day daganal lu Yàlla araamal, loolu ñu ne moom la mu ci wax dañ ko war a jàpp ci loo xam ne tegu ko fenn, mënul nekk nettaliwut fenn ne kii moomu ko wax, xamuñu ko wax kan la. Lii de man xawma lu ko gën di taqdisul asxaas ba lu ko gën a mbir yi daal mi ngi nii rek. Sëñ bi maa ngi ziyaare bu baax. Njuumteel xam-xam li nga xam ne moo gën a rëy te di dal gëstukat yu bari mooy lii, mooy tuxal ci ku tuxal nga xam ne demaloo sa bopp direct ca ka nga xam ne moom lañu wax ne moo wax wax ji, rawate nag nga tuxal ci koo xam ne moom kooka lay bañ a dégg, koo xam ne moom ab yéefar la ko jàppe, ñaaw njort ci moom lool. Ku mel noonu su fekkee ne ci moom ngay tuxale la diw wax te delluwoo ca diw moomee ba xam la mu wax, réer yu mel ni faaw mu bari. Moom kay yéeme na, ay Yàlla baax na. Xaayida boobu nga xam ne moom la dama yaakaar naa Jibril moo ko doon wax, mooy almusbitu muqaddamun ala naafi. Loolu fii du palaasam, fii palaasam mooy baraatul asli, maanaam baraatu zimma. Li al aslu baraatu zimma mooy kii ab juli ak juli lañ xamoon ci moom, moom la woote na moom la. Lii cosaan mooy ñu jàpp ne ab juli la ba bañu gis lu ko dindi. La koy dindi nag daa war a nekk seere yu leer, waaye waxi mbedd dégg naa nangam loolu waru koo dindi. Daa war a nekk loo xam ne dañoo tuxal ne moom moo ko bind, wala ku tuxal ne man maa ko dégg te kooko tuxal nekk sixa, waaye benn waaye nee na ma nee na nangam rek, kon ab yëfar la, doy na war.
Waaw, léegi Oustaz Jibril, comme li ngay wax nii, même qaida bu ko docteur Lo waxee, dégg nga de, même bu ko waxee qaida boobu du qaida te waay maa ngi wër lu taqal diw, su ma ko gisul ci seeni téere ñoom danaa ko seeti ci téere noonam fu ko noonam waxee. Lu mi mel ni rek ngay wër naan ñu naan la Yàlla dafa am ay doom wala malaaka yi ay jigéenam lañ, nga di ko wër yow gisoo ko, kon looy def? Mooy di nga gis ci yahudi fuñ ko waxee te Yàlla saxal ni wax nañ ko ci biir alquran, da ngay jël wax gi ko yahudi wax. Est-ce que soo dàqeelee Yàlla amul doom ngir lan yahudi yee ko tuumaale Yàlla, noonu nga war a dàqee lii Ibnu Taymiya di wax di ko teg ci Ibnu Arabi baa bu ko def ci Talamsaani. Su fekkente ni loolu la rek, yow saa yuñ nee la Jibril yaa def, loo weddi weddi teewul yaa def, ndax li sa docteur boo nangoo xaayida docteur Lo bi, boo rombee ci mbedd bi fi ne Jibril la fi nangam, nangu gi nga nangu xaayida loo docteur Lo boobu, loolu la dugal yow, force yaa ko def, ndax sax seen xaayida loolu la wax.
Yaa xorom man jàpp ma ne yow ñeme nga loolu. Bis boo ko defee man boo ko andi loolu dinaa gëstu ba xam moom la am jët, mais man mosuma jàpp ni sa dëgg man ku ma xam ci loolu du ma wax ak yow, ku ma xam ci àgg ci ñeme loolu man dama laa foogalewul loolu de, waaye su ma wóoroon ci yow man du ma débat ak yow ni ñeme nga andi leneen ni moom la te du moom, wala xam na ni xalaatuma ci yow loolu sax, loolu jàpp naa ne ñemewoo ko rek, xam-xam ñemewoo ci loolu. Man ku ma xam ci yow loolu damay xam ne sa adaala rot na, damay bañ a débat ak yow, waaye nag andi ko du ñàkk koo gis du dee ma xam ko de, laay leela laa wéeru ma fusus, waaye ku ne ci groupe bi yor fusus mi ngi nii, boo fi indee lu dul moom mun la du moom, ma mën koo gëstu feneen. Sëñ bi loolu jëfewul de Ustaz Jibril, du si nekk nit di laaj téere boo xam ne yoru ko, waaye nag xam ni téere bii la, loolu du problème, du muskila.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Topp nañ waxtaanu Omar Mbaye bi ak laaj yi yëpp ñu ci topp, Cheikh Moustapha, Cheikh Pape Fall ak Cheikh Surahata, laaj yi topp nañ yëpp ak tontu yi. Cheikh Moustapha ñu ngi leen di ziar. Man dama jàpp ni yéen sax waa ji fi ngeen ko yóbbu dafa xaw a sori, ndax dafa mel ni moom boo déggee ni mu duggsee dafa ñëwoon ngir setal Ahmed Lo ci wax ji ni waxu ko, soo ko nettali. Man damaa gis ni dañ ko waroon a laaj Ahmed Lo mi bind téere bi lan mooy sababu bind téere bi, ndax sababu bind téere bi mooy bind ko ngir setal dindi ay tuuma ci suufiyanke yi, wala bind téere bi ngir jàngale ni ak suufiyanke yi seen pas-pas bi du lu baax.
Yaakaar naa foofu rek ngeen ko waroon a téye. Su boobaa la ñu mën a xam ba xam dafa nettali wala la muy nettali da koo jubloo wax. Ndax dama jàpp ni ki nga xam ni dafay bind ab téere ngir tagg la, melokaan bu mën a indi ci biir téere ba day dellu ca tagg ga, ndax dafa bind, dafa jug ngir tagg la. Lu mu mën a jëli rek dañ koy delloo ca tagg wa. Waaye ki jug ngir xas la moom it lu mu mën a indi dañ koy delloo ca xas wa, ndax dafa jug ngir xas la. Kon dama jàpp ni foofu ngeen ko, foofu lañ waroon a taxaw, mooy téere bi la ko yëkkati, ndax dafa jug ngir sang deru sufiyanke wala dafa jug ngir tilimal deru sufiyanke. Waaw, foofu lañ waroon a taxaw. Bu foofu leeroon rek wax ji, sensu wax ji ba xam am nettali kese la wala nettali bi daa am lu mu làmbool, foofu day daal di feeñ ca saasa. Boobaa da duñ amati soxla ci daa nettali nettaliwul. Bu li yëkkati téere bi leeree rek sa amatul sens ñu naan dafa nettali am nettaliwul, ndax boobaa dañuy xam ne ki jug ngir tàgg la moom wax ji lu mu gudd gudd dañuy jàpp ne dalay tàgg rek, waaye ki jug ngir xas la it lu gudd wax ji gudd gudd ak lu ci mën a ñëw dañuy jàpp ne dalay xas.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Leen nuyu di leen ziar. Waaw, di wax ne débat bi fi doon am muy waxtaanu Omar Mbaye wi daanaka moom indiwu fi dara. Omar Mbaye dara la fi indiwut, daanaka moon naa bay ñëw daal lu dul coono daal, xam naa dëju ko fi, ndax ñëw na ñu koy waxtaanal ci ab tomb, mu génn tomb bi daw. Ñun am nan xel nit ñi, mu génn tomb bi ba ko fa dugg ci yeneen wax yoo xam ne jotewut ak tomb bi dara. Ay woon naan tasawuf bi wax na lii yëg kee wax na lee, loolu jotewut ak tomb bi ko laaj. Tomb bi ko doon laaj nañu wax Ibnu Ahmad Lo fi mu tuxalee wax ji ci téere Ibnu Taymiya yi, fan la Ibnu Taymiya tuxalee, Ibnu Taymiya moom fan la tuxalee, mu toxalee ci Télémisaan yi. Waaw, loolu lañ koy laaj, loolu mu andi ko. Te nag loolu ab wahabi buy dox ci kaw suuf mënu ko andi. Wahabi buy dox ci kaw suuf, waxuma bu ne Sénégal de, buy dox ci kaw suuf du ko andi. Wahabi yoon yi nañ ba seen caaxaan yi te ñu bàyyi nit ñi gën a ci diina ji joo xam ne diina ji moomuñu ko ñoom wahabi yoon yi. Lii dafa doy waar. Omar Mbaye ñëw nga fii wax say wax yoo xam ne li nga wax dara leeru ci, nga dugg ci yeneen thèmes yoo xam ne bokkut ak liñ bëgg nga leeral ko, bal ñu dikk li la laaj ay laaj mënu tontu ci laaj yi, dara indiwu ko fi. Laaj gin la laaj amul lenn loo ci leeral, lii mënu leen ko leer. Li war Ahmad Lo mooy mu gën tuub ci wax ji, waxuma wax ji waaye téere bi mu tuub ko. Waaw, yéen ñëpp nag ngeen tuub. Waaw, yéen ñëpp ngeen tuub. Lii kat moo di dëgg, ku leen wax lu dul lii waxul leen dëgg de. Waaw, lii mënu leen koo layal ci àdduna, àllaaxira it jàpp na ne mënu leen ko faa layal. Waaw, loo mën ci layal àdduna nag àllaaxira sa fët di wax. Ba leen caaxaan yi yéen wahaabi yoon yi sëñ bi. Cheikh Moustapha maa ngi lay ziar. Si Moustapha de sa waa ji du la indil dara. Gis nga wax ji muy wax naan dama koy sàpp ak sama kii naa fusuus sax jàpp naa ne amu ko. Fusuus man jàpp naa ne Omar Mbaye mii di wax nii amu ko. Waaw, loolu moom jàpp naa ko moom. Waaw, man doon nag moom wax yi wahaabi yi nag moom daanaka moom bari fekk ngay koy kii moom daanaka daal moom daanaka daal jërul daal dóor xale bu ndaw daal moom. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Masih ñoo lay siyaar. Wax nga dëgg, li nga wax de mooy dëgg. Am na yooyu gars yi waruñ ko nangu moom. Xam nga Ibnu Taymiya siqa la, soo waxee dañ ko war a nangu, loolu moom lu ñuy xoolaat la. Ndax Ibnu Taymiya bu fekkente ni bii su meree nit wax lum gëmut, kooku sëñ bi ay wax mat naa xool. Ndax damay dégg loolu ñu ko waxal ne moo ko wax Seydina Ali ci téereem boobu. Wahabi yi suñ koy layal dañuy wax ne daa am kum doon xulul, xaw ma raafi da doon xulul, xaw ma kum doon waxanteel, moo tax mu wax loolu ba wax jópp jooy Seydina Ali. Kon kooku mën naa mer bu mën naa meraat sosal nit. Loolu mën naa ne bu fekkente ni bi da ngaa mer wax loo gëmut, man ngaa mer sos kooku. Kon kooku boobu siqa lañ koy seet. Waaw, donte le am nay borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci moom di ko ji fisq ak yu mel noonu.
Beneen bi ci des mooy Amar Mbaye moom mu di laya taqdis moom xanaa xamu maanaam texte Tilmisaani boobu dañ ciy jàppandu di làqutu ci ginnaaw Ibnu Taymiya naa moo waxal li ci buntu téere ak bopp téere. Waaye léegi nañ laf bu fekkente da ngeen a jóg pour layal téere bi, laf leen paas boobu ñu jàll ci yeneen texte yi ci des, yi ci des bari na. Waaw, mais boobu daal moom am nañ dëgër dëgër loo mu ngir mën a am fi mu jàppandu ji ma ngoyal xaw cee diis diisal waxante ay kaddu. Waaye yeneen yi ci des moom bu fekkente dañ caa xuus dugg ca rek moom ñoom ñëpp ay jël seen i kaaki daw.